Wansur alaya barakaati sajda yaa qaidan ilal majidi majda. Gannaaw bi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wa ardaahu waxanaa bi amin waxee ne yow sunu borom, maa ngi lay ñaan nga wëlbati lépp luy xeeti lëndëm mu jëm ci kudul man. Maa ngi lay ñaan nga leeral sama lépp. Ba tey mu ñaanoon ko na ko wa bil amaani wa safaa i kun li, maa ngi lay ñaan nga nekkal ma fare fare ak man. Muy ñaar yi nga xam ne bari na lu mu koy tudd ci biir xasida yi, muy al amaan ak safaa yi, muy sécurité ak sell. Sun borom nekkal ko ci kaaraange, wante sun borom tabaaraka wa taala daal di koy nekkal ci ak sell. Nga xam ne ñaari baat lañ yoo xam ne ñaari baat yu yéeme yéeme la, waaye ñaari baat la yu mat a ñaan, jullit bi war na di ko ñaan jamono ju nekk. Sëñ bi bokk na ci lim daan ñaan boromam muy baatab al amnu ak al bisru, muy al amaan te muy sécurité, waaye nag al bisru ak mbégte. Nga xam ne man nga ne rek moo tax mu am Cheikh Mamadul Amin ak Cheikh Mouhamadoul Bachir, ndax al bisru Cheikh Mouhamadoul Bachir mu ngi bàyyi ko ci baatab al bisru guy tekki ak mbégte. Cheikh Mamadul Amin mu ngi bàyyi ko ci baat bi tudd al amnu te muy sécurité. Moo tax sëñ bi ne wa bil amaani wa safaa i kun lii, maa ngi lay ñaan nga nekkal ma ci kaaraange, waaye nag akuk sell, sama lépp sell. Mu ne wansur alee barakaati sajda yaa qaidan ilal majidi majda. Mu ne wansur, yàlla na nga tasaare alee sama kaw barakaati sajda, barkeb surutu sajda. Surutu sajda ci saari Màkkatul Mukarrama yi la bokk, ci saar yi nga xam ne bëgg nañ jullit bi mu di ko jàng lool, doon tasaari alquran yépp baax, waaye dafa bokk ci saar yi nga xam ne dañoo am ngëneel lool fa suñu borom tabaaraka wa taala. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne jàng na ko, suñu borom dana ko jéggal mboolem bàkkaar yum tooñoon, mboolem ay ñaawteef yum mosoon a def yépp, te suñu borom dana yëkkati ay darajaam, te bàkkaar yum defoon suñu borom ak mboolem tooñ yum tooñoon yépp, suñu borom da koy soppi aw yiw. Fa tabaarakallaahu. Kon suratu sajda saar la waxoon bu bëri ngëneel la, képp ku koy jàng suñu borom day yëkkati sa daraja, waaye mboolem bàkkaar boo mos a am, tabaarakallah, da koy soppi, suñu borom da koy soppi aw yiw, bindal la ko tiyaaba. Lépp loo mosoon a tooñ rek, bépp bàkkaar boo mosoon def rek, suñu borom da koy soppi aw yiw. Kon suratu sajda saaru bëri ngëneel ci saari màkk la. Li tax nag mi tudd sajda mooy tekki ak sujjóot. Dafa bokk ci saar yi nga xam ne, ndax alxuraan am na ci barab yoo xam ne booy jàng alxuraan ba yegg fa dañoo bëgg nga sujjóot. Moom nag da caa bokk, bari na ci ay barab ci alxuraan, waaye far suñ borom tabaaraka wa taala tuddee ko aw saar te muy suratul sajda, muy saar woo xam ne bu bari bari ngëneel la buñ doon nettali ay ngëneelam. Li tax suñ borom tuddee ko nag sajda buy tekk sujjóot mooy day wax si biit ne inama yuminu bi ayatina lasina isa sukiro biha xaro sujjadan wasabuhu bi amdi rabbihim wa hum la yastakbiroona tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma rasaqnahum yunfiqun. Suñ borom da ci wax melokaanu jullit bi dëgg-dëgg nu mu war a mel. Mu ne jullit bi dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne waxtu woo xam ne tudd nañ, mooy jàng nañ aaya yàlla yi ba yegg ci barabu sujjóot, mu rot sujjóot toroxlu borom. Nee na dëgg-dëgg kooku mooy jullit dëgg-dëgg, ndax innama aadaabul asriya la, innama yuminu bi ayatina allazina isa sukro. Maanaam dëgg-dëgg jullit mooy ñi nga xam ne buñ tuddee aaya suñ borom yi, maanaam ñu rot ci suuf sujjóot, mbir mu ñëw way làmboo sant seen borom ak di ko sàbbal. Nga xam ne bu leen fekkoon ñi tëdd, danañu jógee ko ci seen tëddaay ba, danañuy sorile seen wàll walis tëdduwaay yi, danañu ñaan seen borom te di ko jaamu, di ko ñaan ngir ragal ko, waaye nag di ko xemam ngir yaakaar ko. Kon dëgg-dëgg jullit mooy ñi nga xam ne buñ tuddee alxuraanu Yàlla ji rek ba yegg ci barabu sujjóot rek dañuy rot dànk sujjóot. Ñooñu ñooy dëgg-dëgg jullit. Allasina isaa sukro bi xaroo sujjadan wa sabbahu bi amdi rabbihim wa hum laa yastakbiruun. Nga xam ne du ñu rëy rëylu mukk tabaarkalla, ndax kuy sujjóot mboolem luy xeeti rëy dàqu na ci sa jëmm ji, waaye mboolem luy xeeti toroxlul Yàlla yaa ngi koy def di ko làmboo. Kon loolu mooy suratul sajda, mooy saaru sujjóot. Alif laam miim la dalee tansilul kitaabi. Laa rayba fiihi min rabbil alamina am yaquluuna iftaraahu bal huwa alhaqu min rabbika li tunsira qawman ma ataahum min nasirin min qablika la'allahum yahtadun. Sëriñ Tuubaa ne woon sur maa ngi lay ñaan nga wisaare Ali sama kaw barakaati sajda, barkeb suuratu sajda. Yow Yàlla mi nga xam ne yaa qaidan, yow yaay aji wommat ilal majidi jëmee ci aji tedd ja. Lan nga wommat jëmee ci moom? Mu ne majda ak tedd nga. Majda mooy màgg, waaye majda mi ngi bàyyi ko ci majid. Daf na yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga wisaare sama kaw barkeb suuratu sajda. Yow mi nga xam ne yaay ki wommat jëmee ci yonent bi nga xam ne mooy majid, loo wommat jëmee ci moom mooy majda ak tedd nga. Majid yonent bi dana ko tudd, Yàlla dana ko tudd, waaye kenn ku nekk ak la nga ci yelloo. Bokkun buñ ne Yàlla majid la, yonent bi majid la, kenn ku nekk ak tur wa nga ca am, waaye yemoo wun ci tur ya. Loolu mat naa bàyyi xel. Nga xam ne waxoon naa leen tur Yàlla yépp yonent bi da koy sol ba mu des Allahu ak lu demee Rahman, waaye tur yépp bu ci neex yonent bi mu sol, waaye nag na ko yonent bi da solee di ko jëfandikoo, kooku moom bokkut ak ni ko Yàlla di solee. Kon mat naa bàyyi xel. Mu ne maa ngi lay ñaan nga wisaare sama kaw barkeb suuratu sajda yaa xaay dan yow Yàlla bi nga xam ne yaay aji womat ilal majidi jëmee ci yonent bi nga xam ne ci turu yonent bi ci la bokk. Loo womat jëmee ci moom, mu ne majda ak tedd nga. Nga xam ne teddi ngeeg Yàlla ak màggaangeeg Yàlla kooku bokkut ak teddi ngeeg yonent bi ak màggayam. Fa tabaarakallaa, kon loolu itam dafa mat di bàyyi xel ñi di ko leeral. Mu ne waxab maa ngi lay ñaan nga may lii ñeel ma bihaa ci barkeb suuratu sajda wa bil ahsaabi ak barkeb suuratul ahsaab. Lan mun a ibadatan jaamu Yàlla goo xam ne tëxloo dafay kawe, waaye nag bila ahsaabi te du am pàcc-pàcc muy teqalikoo. Kon bihaa gi damir gi day dellu ci suuratu sajda, waaye itam day dellu ci suuratul ahsaab. Ñaari saar yi ñoo koy partagé ndoor. Kon dag naan waxab maa ngi ñaan nga may yow Yàlla lii ñeel ma bihaa ci barkeb suuratu sajda, waaye wa bil ahsaabi ak ci barkeb suuratu al ahsaab. Lu muy ñaan borom mooy xibaadatan jaamu Yàlla goo xam ne taaloo dafay kawe rek, taaloo dafay kawe rek di yéeg. Loolu bu ko waxee mooy jaamu Yàlla goo xam ne amul sikk sàkk. Tey boo julee tisbaar mu dem, loo mën a jaamu Yàlla rek day yéeg, nga xam ne du am pàcc-pàcc, du jàdd fenn. Lépp loo jaamu rek suñu borom da koy nangu yëkkati ko. Boo waxee yéeg mooy lu suñu borom nangu, ndax wal kalimu tayyibu wala amalu saalihu yarfa'u. Suñu borom nee na baat bu teey bii di laa ilaha illa ku ko wax te muy dëgg ci yow, nee na dama ko yëkkati ci kaw, waaye ful ko ay chronique yu bari. Li ko doonu jëf ju baax ju mu mën a doon, moo xam nit ki lu mu mën a def rek jaaree ko ci jëf ju baax, man Yàlla dama ko yëkkati mu yëg kaw asamaan. Moo tax nit ki dafa am ci kaw asamaan, kenn ku nekk am na ko, muy bunt boo xam ne booy def lu baax sa jëf ju baax ji ci lay yéeg di dem, suñu borom di ko nangu di ko yéegee. Boo demee ba génn àdduna nga xam ne nekkatoo fi, léegi bunt boobu day tëju, day tëju nag commencé asamaan di la jooy ngir ñàkk gim la ñàkk. Ba da ngay nit ki léeg-léeg bu faatoo asamaan da koy jooy, suuf di koy jooy, mboolem li Yàlla sàkk da koy jooy, ba ci jën yi sax, ba ci géej yi sax dañ koy jooy. Mooy jëf yu baax yañ daan yem daan def yépp, te léegi nag faatu na. Léegi nag dañuy tëj buntu yu buntam yu nekk ci kaw asamaan, léegi ñu commencé nag di sottee ko rongoñ di ko jooy. Nga xam ne Alxuraan moo njëkk a teg loolu, fa maa bakkat alayhimu samaa wal ardu wa maa kaanu munsirina. Nee ne Firawna ak mbooloom ma ba ñu labee ci baxru xalsoom kat, nee ne asamaan jooyut, suuf jooyut. Foofu la borom xam-xam jëlee ne ah, comme Firawna mu bon mii te kàccoore la Yàlla wax ne bi mu faatoo suñu borom alak ko, asamaan jooyut, suuf jooyut, kon nit ku baax kat ndeke bu faatoo tabaarikalla dañ da koy jooy, asamaan da koy jooy, suuf da koy jooy. Moo tax Sëñ Tuubaa ne xuqal bukaaw ala saadatin amwaatin tabkil araadi alayhim kusawaati. Yéen ñi jooy ngir sang yi nga xam ne moom la ñàkk, ndax suuf da leen di jooy, ni ko noonu asamaan da leen di jooy, waaye lépp ngir waral seen jëf ju baax ci lañ leen di jooy. Moo tax Mu ne maa ngi la ñaan nga may ma bihaa ci barkeb suratul sajda, waaye wa bil ahsaab ak ci barkeb suratul ahsaab. Lan mu ne ibadatan, jaamu Yàlla goo xam ne taaloo dafay kawe, mooy jaamu Yàlla goo xam ne bu ñu nangu la rek, nga xam ne du am fenn fu muy jàdd. Maanaam loo mën a def ci lu baax rek, suñu borom jëf la joo xam ne da koy yëkkati nangu ko ca saasa, waaye du jàdd fenn. Moo tax sax gën na ko firndal, mu ne taaloo goo xam ne dafay kawe, waaye nag bilaa ahsaab yi ci lu pàcc pàcc, ahsaab bilaa ahsaab ci lu teqalikoo, nga xam ne tey loo mën a def ci lu baax rek day yéeg, sa lu baax lépp day bokk yéeg. Bilaa ahsaab bi, gis nga ahsaab bu njëkk bi mi ngi ci jublu saar wi ci jëmi boppam. Bu dee ahsaab bu mujj gi, mi ngi ci jublu nag ahsaab goo xam ne maanaam ci lu muy def ay parti parti di teqali ko. Waaw, wa bil ahsaab bi mu ngi ci jublu suratul ahsaab lay ñaan ci suñu borom mu may ko ci barkeb suratul ahsaab ak barkeb suratul sajda jaamu Yàlla goo xam ne dafay kawe, nga xam ne suñu borom da koy nangu rek, waaye nag bilaa ahsaab yi ci lu pàcc pàcc, bilaa ahsaab yi ci lu teqali ko. Suratul ahsaab ci saari Madinatu Munawwara la. Ahsaab bu njëkk gi, ahsaab mooy saaru wi nekk ci alquran, suratul ahsaab moom la ci jublu. La muy tekki rek mooy kuréel, nga xam ne ahsaab day tekki ay kuréel, day tekki kuréel, waaye li ko waral rek mooy kuréel. Nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee Madinatul Munawwara, fekkoon fii yahud yi ak ñeneen ñi, ba noppi fasanteeg ñoom kóllëre, kenn ku nekk ci ñoom fasante ñoom kóllëre, nga xam ne di dem lante di dikk lante, yéeféer ñi kuñ dal ci sa morom rek nga jàppale sa morom. Ñi fasante kóllëre nag ba nii Qurayza fasante ak yonent bi kóllëre di jàppale wante, yonent bi it fas ak ñoom kóllëre di leen jàppale, nga xam ne ku ci mën a am dara lenn loo xam ne naqar la rek, sa morom jàppale sa morom. Nga xam ne waa Màkk yi nag dañoo mujj bëri guñ bëri woon ak yéem guñ yéemoon seen bopp, ci lañ mujj nag dem ci xamaale xëy, nga xam ne ab giir la goo xam ne gu bëri la te am doole lool. Ñi kóllërante ñoom, nga xam ne mbooloo moo xam ne mu bëri la, nga xam ne ci saa yi rek buñ demoon Madina fekk fa yonent bi ak gaayam mën nañ leen di duma. Léegi nag ñu fexe ba fasante ko xamaale xa yooyu kóllëre ba noppi nag ngir seen bëriwaay, ba noppi nag ndeke ba nii Quraysata, nga xam ne yahuud rek gis nga kenn mantu bokk ak ñoom ndabal teraanga, fecc nañ kóllëre dañ façon nag ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dem fasante kóllëre yéeféet ñi ngir bëgg a dal nag ci kaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ki mbooloo mu néew ma. Nga xam ne loolu yëpp lu may jàngal rek mooy ñàkk pas-pas du dara, ñàkk pas-pas du dara, ndax ñoom jàpp nañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam néew gu mu néew moo tax yéeféeri Màkka bu ñu leen attaqué mën nañ leen alagaali seen biit, alagaali yonent bi ak ñu mu àndal. Moo tax ñu fecci kóllëre ga dem ànd ak waa Màkk yi ngir jàpp ne nag fa tabaaraka la ñoom ñoo nekk ci dëgg. Nga xam ne ci gàttal rek xisa bu gudd gudd la, waaye nag gis nga ki def pexe ma mooy Salman. Salman nga xam ne duudoon arab, mu nga dëkkoon ca kaw ga, moo ne yonent bi alayhi salaatu salaam: man de lii sama xel daal, li ma ci xalaat mooy comme ñoom dañoo bëri ci saa yi, te buñ ñëwee mën nañoo dal suñ kaw, te buñ dalee suñ kaw mën nañoo ëpp doole. Léegi daal nañu gas fii pax mu rëy. Nga xam ne xisa bu gudd la, nga xam ne Salman moo defoon xalaat bu rafet boobu, ñu gas fi ponkalam ponkalam pax. Biñ ñëwee tabaarikalla ak seen gawar ya ak seen gàndaay ya yëpp, ñu bëri dañoo daan ci biir pax mi dal di yem foofu. Alors nga xam ne xare bi mujjutu am, ci lañ mujj dëppaat. Nga xam ne xerañte boobu moom moo ko defoon moom Salman. Nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam sax, ñoom sax biñ ñëwee, ñoom yéeféer ñi, ñi ngi naan lii du xalaatu arab, du xalaatu arab. Ndeke Salman moo ko def. Salman bokkutoon ci arab yi, moom mooy xalaat boobu. Kon moo tax alquran ne wala maara al mu'minuuna al ahsaaba, mu ne jullit ñi de bañ seeni kuréel ba rek ñi ne xaaloo xaasaa, ñi wax ñoom ñëpp, ñoom jullit ñi, lii de mooy li nga xam ne maa wa'adana Allahu wa rasuluhu. Xaaloo xaasaa maa wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa maa zaadahum ila imaanan wa tasliman minal mu'minina rijaalun sadaqu maa ahadu Allahu alayhi fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantasiru wa maa baddalu tabdilan sadaqa Allahu al-azim. Nga xam ne xisa bu gudd la. Suratul Ahzaab dafa bëri lu muy jàngal. Moo tax boo bëgg xam diggante yonent bi ak ay soxnaam ak nam lam doxale ci wàllu këram, ci wàllu waañ wi, ci wàllu lekk gi, ci wàllu ñam gi, ci wàllu ay soxnaam, nam lan den nam man doon ci ñoom ak nam daan jëflante seen biir, lépp boo ko bëgg xam daal ci alxuraan, saar wi ko ci gën a nettali, wi ko suñu borom gën a nettali mooy suratu al Ahzaab, diggante yonent bi ak soxnaam, li ko dalee ci waman yaqnut minkunna daanaka ba jeexantal saaru lépp ci yonent bi lay wax ak diggante ay soxnaam ak na muy doxalee ay soxnaam, lépp ci xeetu mandu ak yëpp fa tabaarakallaahu, suratul Ahzaab moo koy nettali. Mu ne maa ngi ñaan nga may ma ci barkeb suratul Ahzaab ak barkeb suratul Sajda jaamu Yàlla goo xam ne dafay kawe ci luru teqalikoo, ci luru benn pàcc-pàcc. Waaye wal tax naa maa ngi lay ñaan nga doylul ma sëkk yow Yàlla xan jaalibaatal xel mi walis lépp luy bijji ak lewet, lépp luy bijji ak wel ak lewet rek, maa ngi lay ñaan nga di ma ko jox, di ma ko jox ba mu doy sëkk sëkk sëkk. Nga xam ne lewet nañ ko jàngale woon rek, lewet mooy comme ni doj mel, nga xam ne doj mën ngaa def lu ne ci kawam, Waaye du la ko mos a yëgal sax. Loolu mooy lewet. Moo tax bi gis nga bi mu koy taggee ci raaya sax, bi muy tagge yonent bi noonu la ko taggee. Lahu min al ilmi maa lam yahwihi jabalun. Laaqal asal baraaya wax wa sabaaru. Nga xam ne doj boo toogee ci kawam lu la neex mën koo def, mën nga koo gor, waaye du la mos a wax ne yaa may gor wala yaa may gaañ. Lewet nag noonu la. Mën na maa ngi lay ñaan nga doylul ma sëkk wala lépp loo xam ne day bijj ak lewet, maanaam lépp luy lewet rek maa ngi lay ñaan nga jox ma ci moom doy sëkk. Waaye nag xayra ahmaalin bi xayri ahmaalin ak ngën ci jëf, waaye wa xayri ilmin ak ngën ci xam-xam, lépp maa ngi lay ñaan lépp loo xam ne ngën ci xam-xam la rek ak ngën ci jëf rek, maa ngi lay ñaan nga xëcc ko di ma ko ñoddil, di ma ko jox ba ma doy sëkk. Gis na kon Sëñ Tuubaa la gën moom lay ñaan, nga xam ne ngën ci xam-xam lay ñaan, waaye ngën ci jëfee ga itam. Donte am na jëfee goo xam ne gënul, am na xam-xam boo xam ne gënul, waaye la gën ci xam-xam ak jëfee ba, comme ni mu ko jàngalee ci Masaaliku, nee na xam-xam yëpp nekk na ñoo am njëriñ. Xam-xam yu amul njëriñ, am na xam-xam yoo xam ne day wéetloo nit ki, am na yoo xam ne day wowal xol bi, am na yoo xam ne day indi nit ki ak kibru, am na yoo xam ne day waral nit ki mu dugg safara. Noonu nga koy toppee ba xam-xam yu bëri, xam-xam yu bari bari amul njëriñ. Te yonent bi alayhi salaatu salaam loolu wax na ci ay hadis yu bëri. Mu ne wa bi mu jaawarati, maa ngi lay ñaan nga may ma ma dëkkaaleeg ahlul xayri, ñooñ baax, maanaam ñu baax ñi képp, ñu yiw ñi. Loolu suñu borom may na ko. Nga xam ne Sëñ Tuubaa ñu dëkkaale woon ñëpp ñu yiw lañ, ñu yiw a yiw lañ. Moo tax maa ngi lay ñaan nga may ma dëkkaaleeg ahlul xayri, ñooñ baax. Mu ngi mel ne loolu boo ko doon misaal rek, tabaarika la, nga toog foo xam ne amoo, maanaam nga amoo dara ci looy xeeti parfum, amoo parfum, amoo dara luy xeñ, nga dem ci ñuy jaay parfum wala nga dem ci biir ñu ñoo xam ne dañoo amee parfum, nee na nga dem rek ñu may la parfum, nga parfum parfum ba si yére yëpp xeñ, te yow amoo parfum, dañ laa may rek. Mbooloo moo romb moo jub rek parfum bi xeñ. Waaw, mbooloo moo jub rek parfum bi xeñ. Nga xam ne koo dend rek parfum bi xeñ la, koo dend rek parfum bi xeñ ko, te yow sax dangaa demoon ca mbooloo ma rek ñu may la. Waaw, noonu la nag nit ñi, ku baax boo tëqoog moom bu yàggee noonu lay wala ci baaxam ga. Mu ne maa ngi lay ñaan nga may ma dëkkaale ak ahlul xayr, ñooñ baax. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne kafaanaa fegal nga nu ku la xaawi képp koo xam ne dafa làq dayri ak lor. Mu ne yaa ma fegal képp ku làq rek lor, lor bu mën a doon ak xat-xat ak jafe-jafe rek, yaa ma ko fegal yow Yàlla. Képp koo xam ne làq na ko rek fegal nga ma ko. Yaa man yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne kafaanaa yaa ma fegal ku la xaawi képp koo xam ne aji làq la dayri ak lor. Waaye wasal Yàlla nga dollu xewal yaa xafuur, yow Yàlla mi nga xam ne yaay fóotkatu bàkkaar bi, yaay jéggalaakoon bi, yaa sakkuuru, yow yaay santaakoon bi, xala la si yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne taqdiimuhu ak jiitoom de maskurun lu ñu tudd la, ndax suñu borom tabaaraka wa taala moo ko tudd, xamle ko ci alxuraan, joxe ay mandargaam ba nit ñi mën ko xormal. Kon boo gisee ñu dawlee ko noonu, waxtu yi moo jeex, lu ñu amoon ci waxtu moo jeex. Kon wasali yaa xafoor yaa sakkoor, nga xam ne xafoor mooy kiy fóot bàkkaar, lu nit tilim tilim ci xeetu bàkkaar, bu ñaanee Yàlla ci tur wi di xafoor rek suñu borom jéggal ko, ndax ci xatul mu baalaxa la. Moo tax mu ne wasali Yàlla nga dool xewul yaa xafoor, yow Yàlla mi jéggalaa kon, yaa sakkoor, yow mi santaakoon bi, xaala la si yonent bi nga xam ne taqdiimoo ak jiitoom de tabaaraka la maskurun lu ñu tudd la fa tabaaraka la.